Mbokk yi, dinañ nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci xeex bi nga xamante ni nag ñoom waa gendarmerie dañ koy xeex itam nag lépp lu jëm ci mbirum drogue, jaaree ko ci bànkaasu gendarmerie nationale, waaye tamit nag ci groupe bi nga xamante ni moom moo di groupe de lutte anti drogue di GLAD. Ñoom nag daal dinañu amal ab itam nag coup de filet bu am solo bu nga xamante ni daal dimanche bisu 14 ci weeru décembre atum 2025, ci ab opération bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal foofee ne ca diwaanu Kër Massar. Ci noonu nag la ñu jàppee ab benn kuréel gu nga xamante ni daal lenn moo nekkoon seenub liggéey, moo di yëngatu ci mbirum drogue dure, waaye tamit ak mbirum faux billet. Ci seen biir daal jàpp nañ ci ñett ressortissants bissau guinéen, maanaam daal ñoom daal nekkuñu ay sénégalais, waaye fii ci réew mi lañ nekkoon nag di fa amal la nga xamante ni moom moo di trafic bu am solo boobee ne. Lépp nag gannaaw ab information bu nga xamante ni jot nañ ko, ñoom ñii di kuréel gii di waa GLAD di xeex daal mbirum drogue, groupe de lutte anti drogue. Ci loolu itam nag la ñu commencé nag itam daal topp ñii di suspect yi, di xool di jeex ngir itam nag mën a xam ñooñee ne seen dem ak seen dikk ci lan lay itam nag daal di wundu. Gannaaw daal ay fan yu bëree bëri yu nga xamante ne nag daal nañu itam nag espionné groupe boobee ne, ci lañ dem nag ba xam ne que ñii dëgg-dëgg daal liñ leen di toppee am na dëgg. Bi takk der yi amee preuve bu mat sëkk nag, ci lañ dal di déclencher ab benn intervention bu am solo bu nga xamante ni dañ ko daal di ciblé. Ci la ñu jàppee les mises en cause, waaye nag amul woon sax benn incident, ndax ñoom biñ leen jàppee daal fekk nañ ci ñoom li nga xamante ni nag moom moo di ay produits yu nga xamante ni daal ay produits yu périmé la. Waaye tamit ci loolu sax ab drogue bu am solo, ndax opération boobu tey jii li mu permettre rek moo di teg loxo 25 ci kilogramme ci cocaïne yu nga xamante ni daal loolu lépp dañ koo def ci paquet 1 kilogramme bu ne. Maanaam daal loolu lépp tey jii buñ doon xool ci xaalis, maanaam valeur boobu di 25 kilogramme cocaïne boobu nag daal nee nañ loolu lépp dina dem ba itam nag jar milliards yu teg 250 millions ci suñ koppar, maanaam 1 milliard 250 millions de francs CFA. Loolu nag daal di confirmer rek ñoom ci trafic international la ñu nekkoon, mais daal xeeboon nañ sax la nga xamante ni moom moo di trafic national. Waaye nag yamul foofu, bi ñu tegee itam nag loxo daal ci li nga xamante ni moo di mbir moom itam daal nee nañ sax fekk nañ encore 4 paquets bu hashish bu 100 grammes benn ci ñoom. Loolu itam nag ñu ngi ko doon évaluer ci 400 000 francs CFA. Waaye tamit 45 grammes d'ecstasy nga xamante ni loolu itam nag ñu ngi ko doon évaluer ci 315 000 francs CFA. Kon ñoom au delà de cocaïne boobu nga xamante ni tey jii suñu takk dëri tegoon nañ ko loxo ci ñoom, amoon na itam nag yeneenu xeetu drogue yu nga xamante ni dañ ko doon utiliser. Bokk na itam nag drogue bii di hashish ak ecstasy nga xam nag yenn saa yi xale yi dañ ko utiliser pour mën a excité wu, et cetera et cetera. Waaye tamit benn oto bu nga xamante ni daal oto boobu maanaam leen rek la doon liggéey, moo di transporter logistique gu réseau boobee ne. Maanaam logistique bi bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ni yenn saay noonu lañ doon raxasee xaalis faux billet bi. Waaye tamit yenn ci ay jumtukaay yu nga xamante ni nag itam yenn saay dañ ko doon itam utiliser ngir itam nag daal di itam nag gën a defar lii di drogue boobee ne ñu doon commercialiser. Kon nag mbokk yi, ak lu mënti am daal, ñoom ñi amoon nañu jumtukaay bu mat sëkk ngir amal seen ñaawteef yooyee ne fépp ci biir Dakar. Waaye nag li leen feeñal moo di seen dem ak seen dikk bi nga xamante ni taroon na loolu. Nit ñi dem daal ba gis ni que yenn saay yenn heure yu xaw a calme yi ay nit dañuy ñëw taxaw placé wu foofu dugg, du yàgg ñu génnaat, encore ay voiture de luxe ñëw gaare dem, yeneen ñëw taxawaat. Loolu itam nag moo dem daal ba attiré woon attention ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ak ñoom, ba itam nag ñooñu.
Ñoo dem ba daal di nag itam nag boole ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Waaye tamit mbokk yi, bu ñu taxaw itam nag seetlu, cette fois-ci ay Bissau Guinéen la, maanaam ay étranger la yu nga xamante ni dëkkuñu fi. Te de plus en plus dañuy gis itam nag yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir réew mi, dañuy seetlu ni nag itam nag foofu la plupart ci ay étranger ñooy ñëw louer fa, mais duñu am ak kenn relation. Ñoom duñu génn heure bu nit ñi di génn, waaye tamit bu ñu ñëwee itam nag dañuy discret, amuñoo kenn wax, ñëw am ay comportement tamit yu nga xamante ni dafay xaw a ñagas. Gannaaw daal bi ñu leen jàppee ba ñu xam ni nag lii benn réseau la bu organisé wu ngir amal trafic de faux billets, waaye tamit nag ngir jaay la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Kan moo leen dugal fii Sénégal? Kan mooy liggéey ak ñoom? Kan moo nekk seen principal maanaam njaatige fii ci réew mi? Loolu lépp itam nag du ñàkk takk der yi gën cee xam dara. Waaye daal ak lu mën ci am, ñoom ñii ñu ngi leen jàppee foofee ne ci diwaanu Kër Massar. Bu ñu taxawee itam nag seetlu 25 kilogrammes yooyu nga xamante ni nag ci xayma 1 milliard 250 mille francs CFA ci suñ ko fa, maanaam daal milliard bu teg 250 million. Kon loolu dafay firnde ni itam kon ñoom pare woon nañu pour élargir drogue bi fii ci biir réew mi. Waaye tamit faux billets yi nga xamante ni itam nag yenn saay dañ koy daal di utiliser. Ñoom nag biñ leen jàppee amuñu sax sikki sàkka, waaye tamit itam nag jéemuñu sax itam nag weddi, ndax xam nga ñu jàpp la main dans le sac. Ndax li ma leen fi wax yépp dañ koo trouver sur place ci lieu yi nga xamante ni foofu la ñu nekkoon ngir amal seen xeetu ñaawteef yooyee ne. C'est-à-dire maanaam fekk nañ fa ay faux billets, fekk nañ fa tamit nag maanaam 25 kilogramme ci chanvre, ci cocaïne boobee. Loolu lépp sur place la. Waaye tamit nag itam nag ak drogue, beneen xeet drogue bu nga xamante ni daal 45 grammes la yu nga xamante ni buñ ko doon itam nag daal di évaluer toll na nag 60 000 yu teg tuuti. Kon loolu lépp nag itam nag pare woon nañ ko sax pour daal di koy joxaat ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay clients te dëkk ci biir réew mi. Gendarmerie nag bis bu ne niñ koy defee, bu ñu déggee ay xeetu maanaam kuréel yu nga xamante ni dañoo nekk foo xamante ni daal amoon ci ñoom confiance, dañuy wàcc sur le terrain, raxas, xool, espionner, seet seetaatal nag ba ñu xam ne kat ñii li ñu di toppee ñoo ko def nag, ñu soog a agir. Ndax lii information la boo nga xamante ni yàgg na loolu, mais au lieu que itam nag ñu ñëw agir, dañoo dem ba am ci ay preuve ba xam ni kat ñii nii tey jii ñu jàpp ni yàgg nañoo def li ñu mel. Mais heureusement jàpp nañ leen. Ñoom nag gannaaw bi ñu leen jàppee, dañ leen a placé en garde à vue pour des besoins d'enquête, maanaam comme ni ma leen ko waxee, ndax investigation yi moom mooy dem ba xam fan mooy chaîne d'approvisionnement bi, maanaam daal drogue boobu nga xamante ni nag ay maanaam baa doole mënuñu ko dugal fii. Il faut nag ñu xam yan ponkal ñoo nekk seen ginnaaw, maanaam kan moo nekk seen fournisseur, kan moo leen jox xeetu drogue bi nii ba ñu mën koo dugal fii ci biir réew mi, ba ñu amoon yéene daal di koy dugal tasaare ko fépp. Waaye tamit faux billets itam nag yi nga xamante ni fekk nañ ko ci ñoom itam nag, ndax dafa am ñu nga xamante ni dañ ko doon liggéeyandoo ak ñoom ngir mën koo élargir fii ci biir réew mi. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu, liggéey bu am solo bi la waa GLAD def, maanaam groupe de lutte anti drogue, nga xamante ni daal lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci ay xeetu ñollu, maanaam drogue yi nga xamante ni day dugg fii, ñoom branche yooyu, bànqaas yooyu nag di ñu jàmbaar loolu, ñoom ñooy fexe ba teg ko loxo. Bile yoon nag Kër Massar la. Waaye tamit itam nag mbokk yi, particularité itam nag moo di nag ñu ngi ci jàpp ñëpp, boo xoolee duñu ay sénégalais. Ci loolu nag itam saa gis nañu nag fan yëpp maanaam suñu takk der yi di wàcc sur le terrain nag ngir gën a itam nag gëstuwaat yenn dem ak dikk yu nga xamante ni ci ay étranger yu fiy ñëw, amuñu këyit, amuñu séjour, di ko fi amal. Loolu lépp kon amaana kon daal tey jii ñoom bu ñu defee liggéey boobu daañu xam dëgg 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 ana fan la ñuy itam nag jaar ba mën a ràññee ñiy gàmmu ak ñiy raas déem ci suñu biir réew mi. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey fait divers bi nga xamante ni andi nañ leen ko gannaaw samba boo yu ñu jàpp.
Doon liggéey ci li nga xamante ni moom moo di trafic drogue. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.